TV ñoo amati mbégte di toogaat ak yéen ci beneen jotaay muy seen entretien du jour, ay comme invité Ablaye Ndiaye Farba. Moom nag moo géré communication bu Farba ba noppi itam di ancien détenu. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mu di actualité yu ñeel l'état de santé de Farba Ngom, mais également dellusiwaat tuuti ci ginnaaw, ñëw ak moom ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi mu amoon ba ñu jàpp ko ci foofee ca kaso bu Rëbës, mu nekkaale fa woon ak ñoom Farba ak yu ni mel. Tolluwaayu réew mi également dina bokk ci ponk yu ñu la waxtaanee ak suñu gan du jour. Maa ngi am mbégte loolu janook yow Ablaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Di la bàyyi nga nuyoo.
Benn maa ngi lay nuyu, di la bu baax, di la ñaan Yàlla jàmm, di nuyu auditeurs yu Sénégal 7 yëpp ak internet yi, di la ñaan Yàlla jàmm, di ñaan lépp li ñu fi waxtaanee Yàlla doon njëriñu Sénégal. Parce que ñun li ñu préféré mooy di waxtaanee loo xam ne Sénégalais yi dañ ci amee njëriñ. Parce que Sénégalais bi moom ci boppam daa war a xam lan moo ko war moom en tant que Sénégalais. État tamit xam lan moo ko war en tant que citoyen sénégalais. Loolu la ñu àndee woon ak président Macky Sall. Donc bu ñu nekkee dans l'opposition, on va montrer des Sénégalais de bon exemple. Parce que loolooy tax Sénégalais yi duñu réer, lendemain wu dëkk bi tamit nekk ci lendemain bu baax quoi. Du sax parce que tamit newuñu ci nekkuñu fi pour di réeral Sénégalais wala den, on dit que rien que de la vérité.
Tout à fait.
Voilà léegi, mais nag jàngal Sénégalais yi modèle de Sénégalais, kan moo war a doon modèle de Sénégalais, kan mooy Sénégalais ak Sénégalais mooy kan, kan mooy créateur d'emploi, kan mooy fonctionnaire, kan moo ci ëppan avantage réew mi. Parce que Sénégal dañu dem ba ñàkk xàmmee ki am ki ëppal avantage réew mi ak ko amul avantage réew mi. Un nit ku jël sa structure comme Sénégal 7 créé ko di générer de l'emploi, mënuma la yemaleeg un inspecteur des impôts parce que yaa ëppal njariñ Sénégal. Inspecteur des impôts bi, Sénégal moo ko jàngal di ko fay, mu war a fayee ko ay impôts, impôt sur les salaires. Bu créateur de l'emploi amul, amul kuy fayee ko salaire. Su impôt sur les revenus amul, société bu amul impôt sur les revenus du am. Léegi lan lu tax duñ jàngal modèle sénégalais yi, ñan ñooy modèle Sénégal, Sénégal ñan ñooy modèle yi? Parce que ñan ñooy tax économie di avancer, ñan ñooy tax économie di dem. Loolu sénégalais yëpp dañ ci war a jàng. Moo tax quand ñu nekk ay milieu carcéral loolu, il faut montrer les Sénégalais un bon modèle sénégalais nan lay mel.
Sa incarcération dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Laata loolu, Ablaye Ndiaye, en tant que qui gère communication bu Farba, ma dégg la ci ay jotaay yu bëri ngay retracer sa parcours ak moom, wax ba wax sax ni Farba kër bu mu tabax bu ne dina la ci sóoraale ab appartement bi nga xamante ni foofu ngay faral di nekk ak sa njaboot boo ko seetsee, comme pour dire que ni yow ak l'homme vous êtes très proche. Donc apte nga tey jii pour wax ñu lu bëri ci Farba. D'abord interrogation yi ñu bëri am laata même coowal xaalis bi ñu koy yëkkati par Centif ba ñu jàpp ko ci kaso di ko tuumal wàllu blanchiment de capitaux ak yu ni mel. Su ma la doon laaj fortune bi Farba am fu mu jógee, loo may tontu?
Xam nga Farba fi mu commencé à l'âge de 18 ans, Pikine la ñëw fii à l'âge de 18 ans, loué pantre di ci fay 3000. Su xëyee nettoyel borom boutique bi fa nekkoon, benn papa la photo boutique bi, paa bi di ko jox 1000 francs. Su génnee am na benn menuisier bu tudd Omar Lo, mu ngi dund, faatuwul, mu ngi fii Pikine ak Ramdaan. Su xëyee dem ci menuisier bi di courtier ci ay chambre à coucher. Menuisier bi atelier la nekk di defar ay lal. Mais Farba moom moo nekkoon benn xale géwël bu ndaw, tukulóor yëpp bëgg ko, ku am mariage ak ku am lépp mu dem fa. Su demee ci mariage yi, boo waree commandé chambre à coucher, Farba mettre la rapport ak Omar Lo, comme ça nga commandé ci chambre à coucher bi Omar Lo, Omar Lo jox ko pourcentage am. À l'époque bi muy doog a ñëw Dakar fii, demul jël mbubbam rek def ko kuy wayaan, dafa jëm ne liggéey la war a def. Mu jàpp ne dina être facilitateur avec des gens ba atelier menuisier mënta dem rek, ah fu kër am rek mu dem fa. Moom mu permettre ko mu dugg ci liggéey boobu depuis départ. Nga xam ne fa la commencé courtage ci chambre à coucher, di ko defandoog Ramdan, benn menuisier aluminium bu nekk foofu. Yàlla dogal mu taxale ci tuuti, jóge fa dem Gabon. Bi mu fa jógee dem Gabon, yoonu suuf la jaar, jël gaal. Bi mu jëlee gaal, ñu refoulé ko, delloowaat ko Guinée équatoriale. Bi ñu ko delloo Guinée équatoriale, mu toogaat fa, rampé waat tuuti, duggaat Gabon. Bi mu duggaatee Gabon, Yàlla dimbali ko mu liggéey fa tuuti ba Yàlla may ko teraanga, mu dellusiwaat ci li mu amul, fexe ba lijjanti ci à l'époque billet dem États-Unis. Mu dem États-Unis liggéey fa. Bi mu demee États-Unis liggéey fa, ñibbisi. Bi mu ñëwee, li mu def ci immobilier la ko investir, maanaam li mu njëkk am ci alal, tabaxewu ko kër, dafa ko daw, da ko tabax ci kër gu muy loué pour mën a régénérer xaalis ci affaire immobilier. Dans sa vie dafa jàpp ne boo tabaxee kër loué ko, kër gi di la dugalal xaalis, xaalis boobu boo ko dajalee mën nga cee tabaxaat yeneen i kër. Farba commencé depuis en l'époque, nga xam ne duggul ci pouvoir, Abdou Diouf moo nekkoon au pouvoir, mu ne fii si biir Sénégal, nekk ci biir Sénégal di liggéey. Booba mu commencé investir ci milieu immobilier, di taaba taaba, di lu mu am jëndee ko kër, tabax, di dajale di dajale ba xaw a am une petite fortune avec son ci loolu. Mu xam ne nag ñu am ñu ko yee ne ko da ngay créer société immobilier, créer société promoteur terrain, créer li mu doon def courtage, mu defal ko société buy def courtage. Nekkatul loo xam ne day ñëw informel, mu formaliser ñetti liggéeyam boobu, mooy promoteur immobilier, promoteur terrain ak société buy def courtage. Penn ba directeur banque boo dégg ñu ne la moo gën a performance ci banque bi, Mooy directeur bi dàqal lebale, te bu lebalee ñi mu lebal di fay. Yow soo jëlee sa 10 000 francs denc ko ci banque, banque bi ne la yow 10 000 francs yi dinañ la ci tegal 10 francs par jour. Bu banque bi dencee foofu xaalis bi, lebalu ko keneen, yow 10 francs yi banque bi day perte. Mais banque bi day jël lebal ma ko man Ablaye Ndiaye promoteur immobilier, wala man Ablaye Ndiaye promoteur terrain, ma jël 10 000 francs yi leb ko dem jënd ci benn terrain, dagg ko di ko jaayaat, wala ma tabax ci benn immeuble di ko louer di ko delloo. Mais 10 000 francs yi buy dellu soit ci banque bi day teg 30 francs par jour. 30 francs yi banque bi di 10 000 francs yi teg, 10 francs yi moo lay fay yow, 10 francs yi mooy frais bancaire yi, beneen 10 francs bi mooy bénéfice bancaire bi. Ça veut dire que Sénégal dañu yeewul nit ñi bañ yaakaar ne nit day xëy rek fortuné. Farba sa fortune nekkul alal ju mu jël jal ko nii di alal joo xam ne moom moo ko moomal boppam. Dafa am société immobilier bu légal di jël ay crédit bancaire, di liggéeyandoog ñooñu, di investir ci immobilier, am société promoteur terrain. Bu gisee terrain boo xam ne mu ngi jar 4 milliards, 2 milliards, 3 milliards, mu dem jël son fortune garanti ko dans une banque, jëndee ko suuf boobu, parce que xam ne dans 3 ans wala 4 ans mën na jaay suuf si 9 milliards ou 7 milliards. Mais kenn kenn mayul opportunité Sénégal muy liggéey. Mu nekk ci milieu boobu ba ñu dem ba Yàlla dem le 2002, le 3 avril 2002, ñu xamante avec mon entreprise personnelle, bëgguma def publicité bi, ñu seq ay contrat de construction man ak moom depuis 2002, ma di ko tabaxale immeuble. 2002, c'est pas Abdoulaye Wade moo nekkoon ci réew mi, Macky Sall nekkul ci biir réew mi. Farba 2002 fekk muy def politique, mu ngi à politique, nekk ci ay business am yor. Ah, dem na sax ba créé woon un entreprise de BTP. Man avant ma koy commencé liggéeyal, fekk Farba amoon na moom entreprise de BTP, di tabax ay bâtiment moom, di gagné ay marché, ut ay ouvrier am, def léppam, di tabax lépp loo xam ne day may nit xaalis. Farba Ngom à l'époque ci la nekkoon, mais milieu BTP ñëpp xam nañ dafa am xaalis. Kër gi mu am dëkkoon Pikine, bi ma ko njëkkee def ci émission pour dëggal li may wax, Farba daa dem jënd kër. Maanaam pour ba kenn bañ a weddi li may wax, Farba daa dem jënd kër, fekk kër gi transformé wuñ ko. Boutique bi mu ko daan paa bi ko daan def jox 1000 francs bu defaree boutique bi, su guddee bu Farba tëddisee mu jël desitu omelette yi ne ci boutique bi jox ko Farba di ko ree. Farba def na nañ ko lijjantil numéro am, yabal fa sëfooram, sëfoor bi dem lijjanti ji bañ am numéro paa bi. Benn doomam bu nekkoon ci boutique mu ngi Canada. Jour boobu Farba danañ yónnee paa bi mu ngi génne, nañ ko yónnee 1 million 500 pour wax ne la dara jaww lu ñu toog ci plateau yi di fay. À l'époque laa bi mu amee 18 ans def loolu, paa bi ko defaloon loolu, paa bi mu ngi Guinée, ñibbi na. Mais doomam yi nekkoon ci boutique bi am na ñoo xam ne ñu ngi Canada. Benn doom bu nekk Canada moo jox numéro téléphone bi. Farba dafa jël 1 million 500 yónnee ko paa boobu, ndax fàttali gi mu fàttaliku loolu nga xam ne paa boobu doon na ko doon def.
Kon daal da nga bëggoon ne à l'âge de 18 ans Farba commencé
À l'âge de 18 ans Farba commencé na di démerder, di liggéey. Foofu la nekkee ba mën a am billet dem
Gabon. Waxuma liggéey, je veux dire c'est-à-dire à l'âge de 18 ans.
À l'âge de 18 ans la commencé Démerder, di def courtage ci ay salle, ay chambre à coucher.
nekk na millionnaire. Mais ndax fekkoon na déjà mu nekk millionnaire?
Waaw, déglu ma rek. Bi mu demee Gabon, def na fa un an def loolu. Après prochaine année bi mu dem Gabon. Bi mu demee Gabon ci la commencé, ci la dem liggéeyaat fa taxale. Mais xamoon na ne mbir mi mënta jeexee Gabon. Farba jógee fa dagg billet, ñu wutal ko visa mu dem États-Unis. Bi mu demee États-Unis nag fa la amee alal. Bi mu amee alal, Farba son 1 milliard mu ngi ko féetee en États-Unis à l'époque, ñëw investir ci immobilier, nekk ci milieu immobilier dip booba léegi. Waaw, ndax réew mi dañ fiy tere yow nga choisir être homme d'affaires? Tous les plus riches du monde, c'est des hommes d'affaires. Amul benn fonctionnaire bu ñu lay limal ne fonctionnaire États-Unis wala bu Sénégal wala beneen bu fuutanee ba nekk ba bokk ci les premiers milliardaires du pays. Mais les milliardaires du pays, c'est des hommes d'affaires.
Mais bu nekkee milliardaire bu yàgg ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy fàttali, nga ni boobu mu ngi woon États-Unis, ban besoin la amoon bay liggéey ak ku mel ni Amadou Sall, ba tey ji ñu leen di linké ay coowal 125 milliards ba jàpp ko ci moom ak ñoom Tahirou Sarr, ba tey l'enquête suit son cours?
Mais xam nga coowal Farba du coowal Amadou Sall wala leneen. C'était chose très très claire. Tahirou Sarr moo liggéeyal état du Sénégal ba état du Sénégal fay ko xaalisam. Tahirou Sarr ameel Farba ay bor, fay ko. Newuñu Farba Ngom personne, dañ ne société Tahirou Sarr ak société Farba. Tahirou dafa am société promoteur immobilier, am société promoteur terrain. Léegi société promoteur immobilier bu Tahirou Sarr ak société promoteur terrain bu Farba dañuy liggéeyandoo. Société promoteur immobilier bu Tahirou Sarr ak bu Farba dañuy liggéeyandoo. Farba dafa am société courtage. Tahirou Sarr buy jaay terrain wala muy jaay immeuble, ci société courtage Farba la koy jaay, parce que Tahirou Sarr ak Farba xamante wuñ Dakar. Ñoom ñaar ñoo dëkkandoo Fuuta, 7 kilomètres moo ne seen diggante ñaari dëkk yi. Tahirou génn na fi def vidéo. Tahirou Sarr kenn nga mës ko gis mu def vidéo ci nit, mais dem na këram ne moom défendre Farba Ngom dafa bokk ci ay prérogatives, parce que Farba Ngom géwalam bi. Xalaat TV ne Farba Ngom dañ fekk benn BM série 5 buy jar 462 millions. Dama ne ko, dama génn dem ci plateau ne ko waxoo dëgg, BM bi 85 millions la jar, jarul sax. Mais Tahirou Sarr moo ko jënd may ko Farba. Mais ñëpp xam nañ ne tukulóor ni mu mënee teral géwalam, mais séquñu loolu. Tahirou Sarr ak Farba dañ séq benn. Tahirou Sarr nekk géwal, Farba nekk géwal, mais ñaareel ba ñoom ñaari homme d'affaires yuy liggéeyandoo. Le dossier de Amadou Sall dañuy xaar ba justice def liggéey, mais pour l'instant li téye Farba Ngom ci kaso bi mooy 31 milliards yu nekk transaction d'argent diggante moom ak Tahirou Sarr ci jënd ak jaayante ci wàllu suuf. Mais bu fekkonte ne dañ détournement de deniers publics, Farba bu détourné woon xaalisu mairie des Agnam, Nga ne Farba dafa détourné détournement de deniers publics, mais Farba salaire député depuis mu ñu Macky Sall falu 2012 ak léegi, Farba mosul am compte Assemblée nationale. Compte député bu jigéen ba fay nekk, bu ñu tànnee département Matam, Koumba Hamidou, zone am Bossé fa la ñu tànn jigéen, Koumba Hamidou moo ko doon jël. Koumba Hamidou nekkatul député, Ramadou Seydou Mbodj di ko jël. Racky Diallo moo mujjee di ñu ko jëlal. Ba tey jii nii, état bu bees bi mu ñëwee ne xa assemblée kenn dootu fay par espèce, Farba ba léegi fayatagul salaire député, parce que moom daf ne woon bëggul xaalisu Sénégal malgré il est député, mais xaalis bi daf koy jël ñu jox ko Aliou Ba, ñu yóbbu ko Fuuta, dëkk yi nga xam ne Farba moo leen di basé, ñu jël 500 000 yi, 2 millions yi, 500 000 yi, ñu jox ko ñett dëkk yoo xam ne dëkk bu ne dañ lay jox 500 000 nga def ko ci activité développement dëkk bi. Beneen 500 000 bi mun a renforcer leen ko nekkinu étudiants yi ne ci université bi. Salaire u maire am ba léegi Aliou Ba moo koy dem tiire ji bu matee un an, ñu séddale ko imaamu jumaa yi ak sëriñ daara yi nekk ci Fuuta. Mu ne moom lépp loo xam ne day jóge ci état du Sénégal soxla soxla soxla.
Léegi ce qu'on ne comprend pas, bu dee Farba il est aussi riche que vous le prétendez, pourquoi tey jii mu choisir cautionner ak ay terrain ak ay suuf, caution sax bi nga xamante ne nee nañ ay jege ñaalam ñoom ñoo ko cotisé?
Non, mais dama ne xam nga moom bi mu caution dañ ne la benn 1 milliard 200 millions moo ci nekk xaalis liquide boo xam ne ay jege ñaaleem ñoo ko cotisé, pas la caution.
Ah d'accord.
Mais nag ñii nii dañoo am problème mu xaalis, dañuy bëgg ko cautionner liquide, ñu yóbbu ko trésor, ñu yóbbu ko caisse de dépôt. Léegi comme ñu ngi ci apprenti obligataire bay lebi ji moodu moodu yi, comme ça xaalis boobu mën nañ ko leb comme caisse de dépôt de bu fa xaalis amee ñoom duñu am problème.
Mais 1 milliard, mais 1 milliard 200 yi moom ci poche Farba la jógee.
1 milliard 200 jugul ci poche Farba bi, ay homme d'affaires yi nekk ay xaritam ñoo ko cotisé Afrique centrale ak lépp.
Mu nekk xaalis.
Mu nekk xaalis liquide, nekk transaction yu leer nañ. Ñu ko cotisé nëbbuwuñu fenn. Farba, même ses amis d'hommes d'affaires yi nekk en Afrique nee woon nañ ko bàyyil ñu jël ñun ñu jël ñun homme d'affaires yi ñu cotisé 31 milliards, cotisé jox la ko, nga jox ko caution. Mais moom comme il a kenn ku ne am nga droit garantie sa fortune, jox na leen une fortune bu ñu ko évaluer mu ngi nekk ci 44 milliards 800 millions. Ñetti kër lañ ci wax ne dafa nekk ci ay turu doomam, ñu ne kooku loolu loi may na mu jël këram sax def ko ci turu doomam parce que moom moo jur njabootam, mais doomam mënu ko cautionner. Même boo ci dindee ñetti bâtiment yooyu, mais li ci des ëpp na 31 milliards. Taxul ñu delloowuñ ko, jël nanguwuñ caution bi ba pare, atte wuñ ko, daan ko ba pare, bëgg hypothéquer xaalisam, jël alalam, jël ko téye. Mais bu injustice boo fa la toll, nit ki bu fekkee da nga koy topp ci yoon, da ngay ba bu la joxee caution, caisse de dépôt et de consignation lay dem. Su fa demee ñu téye ko ba li nga koy toppee daan yi wér, nga xam ne dafa jël alalu Sénégal, nga dem ko. Te deniers publics, li tax Farba demul enquête ba tey, dama ne la Farba il n'a jamais géré deniers publics. Léegi nan nga mën a jàppee Tahirou Sarr ne dafa jox Farba 31 milliards? Tahirou Sarr dafa exécuté woon ay marché normal, état du Sénégal fay ko légalement. Léegi nga jàpp Tahirou Sarr te jàpp inspecteur trésor public. Kan moo fay Tahirou Sarr? Tahirou Sarr mën na jële ci alalu Sénégal dugg ci compte am 31 milliards te exécuté wul benn marché. Ak ñëpp ni ñu xamee marché Sénégal ni mu compliqué, yan inspecteur trésor public ñoo may kon Tahirou Sarr, ñoo sàcc 31 milliards jox ko Tahirou Sarr, Tahirou Sarr mën cee doog a jël jox ko Farba? Tahirou Sarr il a exécuté des marchés de l'état du Sénégal.
L'enquête suit toujours son cours. Ñàkk ni li nga wax ne dinañu ko leeral.
Légalement. Mais lan moo tax Mansour Faye bi ñu demee yóbbu ko contestation très sérieux daa dem yoon? Farba Ngom institution la nekk 6 mois mook Tahirou Sarr. Bu ñu leen yóbbu woon enquête, def nañ ay contestation très sérieux, dem seen yoon. Moustapha Diop, gis ngeen contestation bi mu yegg, mu ngi toll ci, mu ngi dese léegi ci 12 millions. Mais li ñu jàpp mooy bu ñu amoon mën a bañ a jàpp inspecteur trésor public yi parce que ñoom dañuy protéger seen bopp. Loolu moo tax ba léegi Farba Ngom ak Tahirou Sarr def 7 mois ci kaso bi, demuñu enquête.
Léegi da nga jàpp ni doon dans ce cas là su ma la comprendre bu baax, Farba est retenu injustement en prison pour des raisons politiques.
Day kan moo waxoon ne ñëw dem na grand ñetti yoon la ko Ousmane Sonko wax, trois fois la ko wax ne géwalu Farba Ngom, géwalu Macky Sall bi dem ba Agnam, restaurant Bola Diagne, Penda Ba mi ñu waxoon ne Macky Sall da ko daggal passeport diplomate mu dem États-Unis te daaw du ci dëgg. Restaurant bi pap bi yaayam moomoon di restaurant Bola Diagne, fa la Ousmane Sonko taxaw, ñu muur ko, indi fa benn bis bu def lu toll ci 100 garde corps, indi fa fourgonnette gendarmerie. Sama téléphone bii man damaa topp seen ginnaaw, jël benn 4x4 bu weex, dugg seen biir di leen filmer pour xam Ousmane Sonko njàmbaar gi muy woote. Bi muy ñëw Agnam dafa jël ay sécurité, benn bis def ci ay sécurité, jëlaat 18 fourgonnette gendarmerie. Station Alassane Diaw lañ tourné, fa la Ousmane Sonko teg. Dafa ragal waa dëkk ba bi muy wax dañoo jël ab parasol tiimale ko ci kawam, yaakaar dañ koy door ay xeer, te Farba dane bu ko kenn laal. Mu taxaw ca digg boobu ne Farba Ngom mi bii mooy dernière élection, su ma ko jàppee naa ko tëj ci kaso bi. Comme nee na moom moo yilif ministre de l'intérieur, moo yilif ministre de la justice, comme ne ko bu ne ko jàppal Déthié da nga koy wax jàpp. Kon dañoo jàpp ne dem te li la xam ne dossier bi politique la. Lu tax bu ñu defee demande de liberté provisoire bu Tahirou Sarr, état du Sénégal day accepté ba agence judiciaire de l'état accepté, juge bi mooy bañ. Mais suñu defee demande de liberté provisoire bu Farba, lan moo tax procureur mooy bañ? Procureur la Sonko moo yilif, nee na ministre de la justice, ministre de la justice moo yilif procureur. Bu Farba, ministre de la procureur mooy opposé wu. Mais bu Tahirou Sarr, Juge bi mooy opposé wu, parce que juge bi li mënta nekk mooy mënoo boole Farba Ngom ak Tahirou Sarr jàpp ci détournement deniers publics. Te bu détournement deniers publics amoon, Tahirou Sarr la ñuy wax ne moo détourné deniers publics. Moom la état de moo liggéeyal état du Sénégal, état du Sénégal fay ko. Mais Farba Ngom, benn un centime franc bu jógee trésor public bu mës a jógee ci compte état du Sénégal dugg ci compte Farba Ngom mosul am. Am na ñaari këram nag yu mu luyee woon état du Sénégal. En 2011, patrimoine bâti de l' état moo ko luyee woon, parce que ñoom bu ñu wutee ay immeuble yu présentable pour def ko ay bureau, ñu luyee ko. Mu luyee benn bi 6 millions, luyee benn bi 4 millions, état du Sénégal jël ko muy 10 millions. Lii la état du Sénégal mës a jël ci Farba Ngom muy 2011. Loolu bi ñu ko jëlee, même bi ñu faloo au pouvoir, ñu résilier contrat benn bi ñu doon fay 6 millions, yaakaar ne Farba da ci amoon avantage. Kër gi ñu doon fay 6 millions, maintenant ñun luyee nañ ko 14 millions 500. Même ñun demande lañ de résiliation de contrat bi ñu amoon ak ñoom Wakaam, boo xam ne 4 millions la ci état du Sénégal fay, parce que am na bailleur bu ñu ci fay 8 millions. Pourtant bi mu xamee ne montant wu kër gi war naa mën a yokk, nangu résilier contrat ne moom ñaari kër yi, même li ñu ko ci fay bu tuutee, da koy contribuer pour son pays.
Moo tax ma dégg La bi nga demee woon, bi nga génnee kaso, maa ngi ñëw ci sa jàpp bi ñu la jàppoon. Bi nga génnee kaso, da nga dem Touba seeti ji xalif général des Mourides pour wax ko ci li nga xamante ni moo ñeel kaawal Farba Ngom. Bi nga génnee foofu, ñu dékk la micro, nga ni si nga waxee sax ne yow da nga jàppale sa bopp ab détenu politique. Loolu maa ngi ci ñëw ci kanam, mais également da nga def ay révélation, nga ni Farba Ngom tey jii ñi yore nguur bi ñi ngi sàkku ci moom mu bàyyi Macky Sall ñëw jàppale leen.
Dama ne la Farba a reçu beaucoup de délégations. Loolu man maa ko wax te saisir ne du ma tuumaal kii, du ma ne kii, du ma ne kee.
Ñan délégation yu jóge Pastef wala?
Ñi ñëw seet si ko, ñoom xam nañ ne ñëw seet dofuñu. Man mii laa wax, in ñëw nañ di ma proposer une marché 4 milliards 250 millions.
Mais man laaj naa la ñan ñoo ko seet si.
Mais man xam nga dama ne la man sacrifié wu ma sama bopp pour dem kaso. Parce que da ngay tudd turu nit, comme biir kaso amul photo, amul dara, mënoo am preuve stable. Kenn laa xam ne marché bi ma doon jox 4 milliards 250 millions, entrepreneur bi ma ko indil, damaa am turam, am santam, mu bind noté, mu bind noté. Mais nag xam naa leen, man sacrifié ma sama bopp pour dem kaso. Dama ne am na ay nit rek nañ ko pression pour mu ñëw Pastef, mu bàyyi ab Macky Sall. Dem ba di ko dem ba di ko proposé, dem ba di ko proposé mu dem.
Waaye loolu kay nekkul sacrifice sa bopp. Da ngay wax li nga xamante ni moom nga
Xam nga lan moo am? Bu fekkonte ne lieu public la, damay photo audience bi. Su ma la waxee yaa fa ñëwoon, su ma ko waxee nga ne ma ñëwoon naa fa, mën ko jël publier ko. Mais ci milieu détention laa nekkoon. Lan moo ko permettre woon bi ma koy am? Man employé laa woon ci biir prison bi. Luy xam ci biir prison bi dama koy xam. La employé la, man dama doon liggéey di circuler ci biir prison bi partout.
Loolu maa ngi ciy ñëw.
Dama doon circuler ci biir prison bi partout. Mais il a subi des pressions si des gens venaient des partis politiques, ñëw ne ko bàyyil Macky Sall. Bi mu defee 2 mois, mu ne leen man je ne laisse pas Macky Sall plus grand jamais. Ñu ñëw proposé waat ko, dem ba troisième dañ ñëw ne ko kiyal, créer parti politique, mouvement, nga bàyyi Macky Sall, comme ça Macky Sall perte nord. parce que nord bi
Mais parti politique yooyu ñan la? Ñi yore nguur bi lañ bokk wala?
Dama ne la peine Man nee naa la yow sa plateau nga am, dañ am réew mi nu muy doxee ak nu mu dul doxee.
Wala ñoom la ñuy jàppale?
Dama ne ñoom xam nañ, man xam naa, ñoom xam nañ.
Da ngay bañ jàppaat.
Ay parti politique dem. Non, man xam nga ma man bi ma demee kaso, war naa leen ne man faale wu ma kaso. Ma ne man na, mais nag dama am njaboot, am jabar, am ay doom.
Dëgg la.
Jaay jàpp jaay nañ ma doole.
Ah waaye doon na neex tamit nga ne ma diw ak diw la de parti bi lañ bokk tamit.
Tëñ ma tëñ ma Tëj ma ci lu jaar, tëj ma ci lu jaarul yoon. Man tëj ma ci lu jaar. Man laa wax benn marché bu 5 milliards bu ñu joxe woon, moom lañ ñëw di muy am na fu muy jaar ba egsi ci 2 milliards, 4 milliards 250 millions. Kii entreprise bi ku ko moom Belgique la logé woon, bokk na ci ko financé benn parti politique ba mu gagné réew mi. Mu ñëw ne ma man maa financé woon parti politique, bokk naa ñu ko doon financé ba mu gagné, del jox na ma marché tel tel tel, dama bëgg nga jox ma ko, ma jël foofu ci paroir bi. Parce que yow mi ñëw di seet si détenu bi amoo droit yor bloc note, mais ñun ñii ñëw di ñuy décider, ñun dañuy am suñu bloc note, loo ñuy wax dañ koy jël, dañ koy bind. Amuñu nag appareil pour photo la wala pour def la dara, mais dañ koy bind. Kooku mu ngi dund, mu ngi may dégg te xam ne moom
Est-ce à dire kon donc ni bu ñu sukkandikoo ci li nga wax.
Man lan man benn condition li ma tegoon, bu ma def plateau télévision, maanaam bu ma dem def benn plateau télévision. maanaam comme propos yi may joxe ci PSE, li may xamee fi Sénégal jëmoon, développement humain nan lañ ko defee, lan mooy création d'emploi, lan mooy formaliser le secteur informel.
Ah, loolu la waxoon.
Yee bi may yee Sénégalais yi, ñoom nee nañ yow li ngay wax, y a beaucoup de Sénégalais comprendre nañ ne état du def nangam ak nangam, parce que man newuma ci plateau yi di wax n'importe quoi. C'est un bon citoyen sénégalais, doon chef d'entreprise, créer d'emploi, xam nan la créer d'emploi, xam impôt sur les salaires mooy lan, xam ñan ñoo ëppal njëriñ réew mi.
Léegi Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Su ma comprendre bu baax li nga wax, 2 mois après bi ñu jàppee Farba, am na ñu ñëwoon seet si ko foofee ca prison ba, doon sàkku ci Farba pour mu bàyyi Macky Sall, créer mouvement, ñëw jàppale leen.
Booba xam nga lu
Léegi dans ce cas là loolu ndax mën nañ jàpp ne su ko Farba defoon, xëy na ba léegi ni tey si Farba du nekk ci kaso bi.
Xam booba li ma bëgg a tirer attention ci président Macky Sall bi nekk président wu APR, pour wan ko ne Farba Ngom mu ngi ci biir kaso bi, mais mu ngi dund dund bu metti.
Su ma comprendre li nga wax.
Penda yow Farba bu fekkonte ne mën nañ koo topp, nan ngay toppee Farba deniers publics? Ku mësul la gérer deniers publics, Farba politique a tax ñu jàpp ko.
Moo tax tamit ñenn ñi comprendre ñu mus a gérer deniers publics ba pare mun a am yenn marché yi, mun a am tamit yenn koppar yi.
Non.
Donte ni yow nee nga
Yow dama la am lan nga mën a comprendre. Dama ne la yow ña est-ce que am yow mos a gérer deniers Farba li ko leen la mooy dafa bokkoon ci ba homme d'affaires yi financé président Macky Sall pour mu gagner, bokk ci homme d'affaires yi gunge Macky Sall ci pouvoir. Macky Sall la gën a xam ne Farba Ngom dafa participer ci ñuy fay. Yow moo la waxee rek dans anecdote bi ñu jeexalee, bi ñu gagné en 2012, Abdoulaye Wade duñu fay salaire yi. Macky Sall war dem élection législative. Bi ñu demee, Macky Sall war a jël les 552 communes, 45 départements, 14 régions. Oto yi fa waroon a dem, Macky Sall gaawee leen fii ci buntu kër Cheikh Béthio Thioune. Maak Farba ñu jaar fa, mu ñu ànd fa jaar. Mu ne Zal ak Ndiaye, ñoom ñaar ñoo doon loué Macky Sall oto yi. Oto yi lan moo tax ñu téye fii? Mu ne président Macky Sall moo ñu téye fii ba léegi mënta décaisser pour oto yi dem voyage. Ñaata leen war a jox avance? Mu ne 80 millions. Carburant ñaata? Mu ne 10 millions. Mu ne la, mu ne yéegal. Zal yéeg ci benn oto pick-up bu noir, ñu ànd ci benn banque de la place, mu tiré ci compte am 100 millions, jox leen 10 millions, 80 millions avance, jox leen 10 millions carburant, yëkkati 10 millions ne chauffeur yi comme ci àll bi lañ jëm Père Diop, te bu ñu doog a egg xaw ma nu ñu fa fekkee ci ay coordonnateur communal la ñuy coordonnateur départemental nañ leen yóbbu. Man Farba bi ñuy xeex pouvoir, man ak moom 2009 ba léegi ñoo nekk di politico ba muy ànd Mais xam nga lan, yow wax naa la, wax naa sa laaj, tontu naa la ko, wax naa la ne Farba
ak li nga wax dem Ndiaye, mais Non, je veux dire, est-ce à dire que ni su ma comprendre li nga wax, su Farba nangu woon ñoo ngi seen offre, xëy na ba néegi ni tey.
Dama ne Farba bu nangu woon a bàyyi politique, bàyyi politique, être un homme d'affaires kese, neutre ci politique, bàyyi Macky Sall, nga xam ne nord bi ni mu koy gagné dootu ko gagné noonu. Kon ba léegi doo dégg ko tudd Farba Ngom. Politiquement lañ ko jàppee parce que il gagne la.
Doo dégg ko tudd wala doo dégg
Doo dégg ko tudd, doo dégg ko topp. Parce que yow noo koy toppee ci xaalis boo xam ne moom mës a liggéey deniers publics? Yow nga téye ko juróom-ñaari weer, mënoo ko yóbbu enquête. Ay avocat am génn nañ def conférence de presse ne suñu client bi ñu ko jàppee pare notifié wuñu ne lii lañ mën a demee yóbbu Farba Ngom enquête. Ñu xëy jàpp rakkam Demba Ngom.
Mais nu ngeen mën a tamit continuer di soutenir booba tey que ni Farba deful dara, politique lañ ko toppee, te fii lañ dégg ci ab conférence de presse avocat am wax ni coowal Farba suñ ko toppee yeneen i yeneen i yeneen i yeneen tête mën na tomber.
Mais kii lay wax trésor public, inspecteur yi fay Dahirou Sarr, waxul yeneen tête de. Ma ne yow nan nga mën a jàppee Dahirou Sarr ne dafa Dahirou Sarr dafa jël xaalis bu ko état bu liggéeyal état du Sénégal, fay ko xaalis, mu jox Farba xaalis. Ñu ne dañuy xool ba xam Farba xaalis bi ko Dahirou Sarr jox du rétrocommission. Maanaam Farba moo waxoon Macky Sall na jox Dahirou Sarr Marseille, Dahirou Sarr wàññeeku jël ci xaalisu Marseille di ci neexal Farba. Loolu dañ koy tere, rétrocommission. Penda Badji mooy président, man Ablaye Ndiaye xawetu Penda la. Am na beneen homme d'affaires bu bëgg a gagné ay marché, jaar ci man, ma jox la ko, soo jëlaatee ci xaalis bi jox ma, dañ naan rétrocommission la. Mais rétrocommission, yow mi ko tuumaal nit, yow yaay indi firnde yi, c'est pas lui qui moom mooy amener les firnde. Boo ne rétrocommission, yaay indi audio bu Farba envoyé président Macky Sall na ko joxal Dahirou Sarr marché, wala message écrit bu Farba bind Macky Sall na ko joxal Dahirou Sarr marché, wala nga dem xool email président Macky Sall bi mu nekkee président, ndax mas nga fa gis benn message bu Farba bind courrier ci email am bu ñëw ne ko joxal Dahirou Sarr marché, wala nga dem déglu ci appel téléphone bu Farba Ngom ak président Macky Sall, wala nga xool vidéo bu Farba mas a campagne.
Kon lan la Farba àndee woon ak Macky Sall? Parce que président moom, képp ko jege moo war nga war a mën a am ay privilèges.
Non, xam nga yow Farba député laa wax, mos ta nekk député rek département Matam. Député sax da koo bañ. Yow ko ay privilège weesuwul ñu fal la député nga ne bëggoo salaire, privilège weesuwul ñu fal la maire nga ne bëggoo salaire.
Waaw, mais soo préciser ni léegi musta ña wax Macky Sall waxu marché, maanaam su ma comprendre bu baax, musta am soxlaam wax ko président Macky Sall.
Yow Yow li gën a dee, brigade gendarmerie en 2013 bi Macky Sall ne xajul ci budget bi orienté, Farba ko tabax.
Lan la Farba àndee woon Macky Sall?
Yow kuy jàpp day jàpp yow ñaata forage la Farba tabax Matam yoo xam ne askan bi tabaxuñ ko? Yow boo demee Farba dene 50 millions, du ma ko xaaree état, du ma xool sama askan mat.
Mais Ndiaye, li nga li nga ñu bëgg gëmloo tamit day naka di gëm.
Dama lay wax ne Yow xam nga li ma yow xam nga li tax ma lay gëmloo, xam nga man ci li laa wax, bu la neexee nga introsé képp ku dëkk région de Matam parce que am na ay commentaire. Demal ren bi Ousmane Sonko ñëwee Matam ci campagne électorale bi mu naan Farba Ngom dafa yor fourgonnette xaalis, dama dem weddi ko ne ko c'est archi faux, man mii maa yoroon fourgonnette bi te ay panneaux solaires laa ci def. Bu cànkoon bëggeel ñoo doon fay 1 million 300 mille seen forage courant, attanatuñ ko, mënatuñoo naan sax 2 heures de temps. Farba ne ma bàyyil ma jënd ay panneaux solaires nga dem changer leen seen forage. Yóbbu naa fa 38 panneaux solaires ak benn pompe bu 5000 mètres cubes pour waa dëkk bi di naan te dootul nekk facture courant, mu mën a yomb ci ñoom. Bëggeel Thiambé bi Ousmane Sonko di nekk hôtel Ourossogui, def naa benn vidéo di ko filmer ci buntu hôtel bi, kenn nekk fa. Boobu maa ngi yor camion bi jaar Thiambé, quelques kilomètres de motul 1 kilomètre de Ourossogui, wàcce naa fa 50 panneaux solaires.
Waaw, d'accord.
Ak benn da nga may déglu.
Mais c'est-à-dire seen xam nga.
Non, xam nga yow li nga ma bëgg a wax, xam nga li Yow xam nga li nga ma bëgg a wax, xam nga li ma da nga ma bëgg a gëmloo.
Mais li ngeen def yëpp baax na, bëri na. Ngay ñëwaat point par point.
Non, xam nga li tax ma ñëwaat point par point, da ngeen bëgg a gëmloo ne Farba, dama ne dafa am alalam, Macky Sall fekk si ko, mu jël alalam boobu di ko investir ci askan Non, man askan bi laay waxal, da nga maa laaj, ma lay jox ay firnde.
Non, ñun amuñu lu ñuy gëmloo, ñun dañ leen laaj.
Ne la bi Ousmane Sonko dafa taxaw ne ci ouvertement ne Farba Ngom dafa yor fourgonnette xaalis, mais li mu doon wax dara amu ci. Ne la man mii maa yoroon fourgonnette bi.
Non, man li ma la laaj c'est simple. Bu dee li nga wax ni yëpp, su ma ko comprendre ci en terme simple, mooy Farba toppewul woon dara Macky Sall.
Dara.
Amoon intérêt ci Macky Sall.
Amuloon benn intérêt ci Macky Sall.
Yoo Farba yoonam nekkul ci mooy département Matam gi ñu ko dénk. Benn intérêt la ci am, mooy naka ngay fexee ba Matam dañ fa doon dem 5 heures de temps, ñu defar tali yi pour yoon bi ñëw pour 14 heures de temps.
Farba kon jàmbaar la de. Parce que Ki fii moom Sénégal, koo gis mu jege ak président moom dina wax président ay soxlaam la.
14 heures. Mais yow koo xam ne yaa doon dimbali Macky Sall, fooy waxee Macky Sall sa soxla?
Ah, mais dimbali bi kay xanaa avant Macky Sall doon accéder au pouvoir la.
Ba mais même Macky Sall falu, Macky Sall benn ministre mu yorul dërëm. Macky Sall da ñu xawla Macky Sall.
Ah, ministre bi ak Ak li ñu tuumaal yëpp.
Waaw, da ngay déglu ma. Macky Sall Xoola Macky Sall nii nga may toogee nii, da koy seetaan. Macky Sall ci boppam, man ànd naa ak moom ñu dem Ama Conté décédé. Am na benn waay bu bokkoon Macky 2000 Dekkal Ngor, ñëw ñu taxaw nii, mu jox Macky Sall loxo ne ko ab Dekkal Ngor laa bokkoon te man gisuma sama bopp. Macky Sall ne leen dénkuñu ma parti société ba ngeen ciy gis seen bopp, am réew lañ ma dénk. Sénégal gi dama ko yor pour sénégalais yi gis ci seen bopp.
Kon lu tax ñi mu àndaloon ñu ci bëri ñu leen di tuumaal jamono jëlee wàllu
Mais man xam nga tuumaal nit yomb na. Mansour Faye anam ñibbiwul.
Seen wàllu gestion.
Ma ne mun Mansour Faye ñibbiwul.
Ñibbi na.
Li ñu ko doon tuumaal, ku am xel am xalaat xam nga ne Mansour Faye kenn wu ko woon convoqué ba di ko yóbbu. Moustapha Diop mu ngi ci ay contestation sérieux ba 12 millions moo des, ay 900 millions ba 12 millions moo des maintenant. Ñan ñoo leen ci jàpp tey la? Dama ne waa APR yi, koo ci yóbbu enquête mu teg ay contestation sérieux dem ñibbi. Xam nga lan mooy problème bi kay? Mooy nga jël ko yóbbu ko enquête. Khadim Sarr da Khadim Ba bi ñu ko yóbboo fii affaire douane, setaluñ ko ba beneen dossier lañ jël tegaat ci kawam. Lat Diop bi ñu ko toppee ci 8 milliards, bi ñu demee lan lañ gis? Compte yëpp tracé nañ ko, xool nañ fépp, benn 15 millions lañ gis bu Mohamed Dieng jox Guédiawaye FC. Gisuñ dërëm boo xam ne jóge na ci compte ci Mohamed Dieng lu ñu mën a justifier ne lii dugg na ci compte Lat Diop.
D'accord, léegi foo teg ni même Farba, bu ñu ko continuer di ko maintenir en prison, du tere ñi yore tey ji pouvoir mun a gagner li nga xamante ni moom moo di Fouta?
Fuuta laa wax. Li ma benn li ma si teg mooy ñun dañoo liggéey liggéey bu rëy biir Matam, ba Matam da nga fa doon dem 14 heures de temps, léegi 5 heures de temps nga dem Matam. Mais état bi dafa fekk ñu liggéey hôpital bu Ourossogui à 95 %, ba léegi muy nekk en l'arrêt te xamuñu lan moo ko taxawal. Aéroport bu Ourossogui dafa demoon ba 98 %, nga xam ne askan wi moo ko moom. Hôpital bu ñuy fajoo, hôpital régional, dégg naa Sonko di ko jëm a justifier naan ci ministre de la justice, quel que soit alpha fu ñu ko mën a jëlee. Comme ñoom ñu ngi évacuer 300 kilomètres te tabax nañ ko ba hôpital bi jeex ba muy 95 %, aménagement tali yi ci biir rek a des, eggale ko askan wi di faju. Nga audité, bu fekkee am na ay amalgame yu ci nekkoon wala lu ci jaawul yoon, nga jàpp ñi nga xam ne dañoo defoon loolu, mais bul arrêté parce que population bi dañ ko soxla. Université Matam 2026 5 bi la woon a jeex, ñoom nee nañ léegi dañ ko yóbbu ba 2026. Yoon bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi ko doon defee, mu ngi jógee Ngidjiloon. Macky Sall defoon na ba ARC Ndouloumadji, jóge Ndouloumadji jëm Ngidjiloon, dañ arrêté chantier bi, mu ngi taxaw te ñu ngi doon teg goudron. Yoon bi jóge Nawel jëm Dembankaani, département de Kanel, da chantier bi mu ngi nekk en l'arrêt. Yoon bi nga xam ne moo jóge Oréfondé jëm Ngidjiloon, chantier ba mu nga nekk en l'arrêt. Boo xoolee yoon bi nga xam ne moo jógee Pété jaar bokk jàll bi dëkk Abdoulaye Daouda Diallo, doon dagg diggante département de Podor ak département de Linguère, chantier mu ngi nekk en l'arrêt. Soo xoolee Agnam ci lañ liw ak Dabiya liw ak Agnam Peccal, Macky Sall defoon na ci 1 milliard 800 millions pour ñu dagg ci ko yóbbu Ranérou pour désenclaver dëkk Fouta yi. Tous les chantiers mu ngi nekk en l'arrêt. Léegi le président conseil départemental bu Matam, Amadou Djibril Diallo, moom laa déglu bi ma nekk ci kaso bi ci micro RFM, ñu ne ko mbënn mi lu tax yow conseil départemental mënoo ci dara? Mu ne ñoom ñii budget de fonctionnement ñëwul ci suñu département, budget d'investissement ñëwul suñu département. Bi Macky Sall defal nag, dañ daan am budget de fonctionnement ak budget d'investissement. État dina am lu mu ñëw def, mais ñun dinañ am lu ñu mën a ñëw def. Mais Farba da daan wax ne ab forage laa wax fii ni toll, commune am na 450 millions xaalis bu tëdd trésor public. Bi élection yi jeexee, Farba lancé na benn marché de 75 millions boo xam ne dëkk sancaan yi la ñuy yóbbul courant.
Mais bëri na ay maire yu def ay réalisation seen dëkk de terewul beneen nguur ba mu ñëwee dañoo remporter li nga xamante ni mooy élection yi ci dëkk.
Mais du Farba.
Yow wóolu nga waa Fouta?
Non, du question damaa wóolu waa Fouta, du Farba. Yow manifestation yi am fa, yow Farba 2009 la commencé gagné Fouta de. Du da leen liggéeyal yow hôpital Abdou Xam nga lan moo tax Pastef di gagné?
Mais manifestation yi ngeen fa mujjee defoon. Gars yi nee nañ da ngeen mobiliser woon de.
Xam nga lan moo tax Pastef mën a gagné Agnam? Xam nga lan moo tax Pastef mën a gagné Agnam? Li Farba Ngom recruté woon, Macky Sall jàppale ko ci ay emploi, ñu jël leen yóbbu leen ñu dem di liggéey seeni doom, nga def fa lu ëpp loolu. Li tax Macky Sall defal na ba ñuy dem 5 heures de temps Matam te dañ ko def 14 heures de temps, na jël TGV. Bu jëlee TGV Dakar yóbbu Fouta, waa Fouta di dem léegi ci 2 heures de temps Fouta, ñoo xam ne Ousmane Sonko am na lu mu defal. Li waat li tax waa Fouta di ànd ak Ousmane Sonko du ay wax wala tëj Farba, déedéet. Il faut nga liggéey fa lu ëpp li Macky Sall liggéey.
D'accord.
Au moment que léegi tous les projets foutanké yëpp mu ngi taxaw. Yëpp laa wax, lépp loo xam ne ñu état du Sénégal mu ngi ko doon defal ci région de Matam, 95 % des projets yëpp dañoo taxaw. Ndox mi di dagg di dugg ci suñu dëkk yi, di nangu dëkk yi, gisuñu benn réaction bu état bi am. Jamonoy Macky Sall, est-ce que barrage bi daana débordé?
D'accord, ba barrage bi de instant bi mu ngi débordé.
Xam nga mu ngi débordé ndax jamonoy Macky Sall, yéen ñi ne ci média bi yëpp daa ngeen gis barrage bu débordé? 12 ans Macky Sall yi, gis ngeen benn barrage bu débordé? Débordement yi am nii mas na am.
Touba ni mu inondé nii ba verte, ba verte laa wax, inondé ba verte.
Pape Ibrahima, boo fi rombee ma door la ba nga tëdd.
Ma ne Touba mas na inondé ba verte. Daana taa ñu respecter des opérations de curage pré-hivernal ak pendant hivernal, parce que Sénégal nit ñi dañuy tabax ay kër, mais defal tali mu am diggante tali bi ak kër gi suuf. Buy taw, bu sa gouttière kër gi sottee ndox, day jël suuf si dugal ko ci canal yi. Moo tax muy am opération de curage hivernal, avant hivernal ak pendant hivernal. Maanaam ci nawet bi bu muy jub si, da ngay luqi tiwo yëpp, génne ko ba mu set. Mais boo ko luqee génne ko ba mu set, bu tawee tey, ci ëllëg sa da nga koy luqiwaat, parce que day dugalaat suuf ba tey. Parce que Sénégal émergé gul ba kër yeeg foo génn comme ni États-Unis mel, yeneen dëkk yi, mooy mu am tali, ñu karole diggante kër gi ak tali ba nga xam ne ndox mi su génnee ci kaw kër yi, ci lii rek lay génn dem. C'est ça. Incompétent boobu ñu incompétent ci réew mënuñoo defal dara Sénégal, ñu bëgg koo mottalee jàpp ay dignitaires de l'APR di leen dugal ci biir kaso bi, te loolu du leen gagné. Mais Matam moom penda na sa xol sedd. Farba day Matam dañ ko jox seen base électorale à vie.
D'accord.
Ablaye Sall Sall, maire de Nabadji, demoon na Pastef te mooy maire ba te mooy gagné commune de Nabadji. Élection législative yi passé na ko Farba def da ko
Foofu daal nga teg ni daal gars yi mënuñu fexe ba gagné li nga xamante ni moom moo di élection. Mais bëggoon naa tamit nga ñëwaat rapidement laata ñu yëkkati waxtaan bi ci li nga xamante ni moom moo ñeel sa yóbbuñ la yóbbu kaso bu Rëbës. Ci defe naa su ma juumul ay kàddu yooyu yëkkati woon ci live bu Kaliphone Sall. Donc bi ñu ko yëkkatee tamit, bi ngeen demee bi ci kanam yoon, sa avocat sax, je pense maître Thiam, nangu woon na ni loolu écart de langage, da nga juum ci ni nga xamante ni noonu nga waxee woon, su ma fàttaliku bu baax, ñu daanoon la ci nga amende ak yu ne. Mais yow bi nga génnee da nga soutenir ni yow da nga jàppee sa bopp ab détenu politique. Donte ni tamit dégg nañu ni ci biir kaso bi demoon ko ba bokk, comme ni nga ko waxee noonu, ci ñi liggéeyal kaso bi. Am nañ sax nee nañu ay chambre yu yees yoo fa jot a tabax yow en tant qu'entrepreneur.
Mais détenu politique weesu wut nga laaj nit ki dem Mauritanie, Ousmane Sonko dem Mauritanie, signé accord ga, signé na fa ne dafa signé accord, ñu laaj ko accord bi lan la. Yow sa premier ministre réew mënoo am droit laaj ko accord bi lan la. Gazu Sénégal, courant bii di seer ak ndox mi lii di seer, président Macky Sall dafa defoon favori ci gazu Sénégal, dafa centrale électrique buy defar 314 mégas. Parce que wax ji xëyuma rek wax de, daa am lu ma wax loo xam ne dafa amal njariñ Sénégal yi. Wax jooju nag arrangé wu leen, parce que bu ko population bi xamee dañuy révolté wu contre ñoom. Dama ne gazu Sénégal, Mauritanie moom na bi 73 %, teewul ñun dañoo sédd ak Mauritanie 35 %, 35 % si les 70 %. Macky Sall nañu gaz bi jaayuma ko, dama ko jël du defar gazu Petrosen bi amoon, mu publier woon ko avant. Macky Sall ne les gaz bi di jaay 3000 francs ci foyer yi, damay fexe muy jaay 2000 francs bu fekkee Petrosen day jaay gaz bi, parce que ñun ñoo moom suñu gaz, ñun ñoo moom suñu société buy defar gaz. Privé yi, comme dañ naan exporter pétrole bitim réew du ko indi Sénégal, dama leen di dañ bu ñu leen jaayee gaz Sénégal, ñoom bu ñu koy defaraat daañu ko mën a jaayee 2100 francs, mu nekk entre différence su gazu état du Sénégal bi état du Sénégal di produire ci société nationale bu Sénégal ak bi privé bi di jaay. Mu ne gaz bi di jar 5000 francs, foyer ñu koy jar 5000, dina mën a jar 3500 ci gazu Sénégal bi Sénégal moomal boppam, mais privé yi dañ ko mën a jaayee à 3600, muy 100 francs mooy nekk diggante bi. Maanaam hausse gaz fee am 1000 francs, bu 5000 bi am hausse de 1500 francs ci gazu Sénégal bi Petrosen di jaay, mais mu mën a am hausse ci 1400 francs ci ki nga xam ne moo koy jaay privé. Léegi centrale gazier bi ñoom Samuel Sarr doon defar moo génnee 314 mégawatts. Président Macky Sall ne damay changer centrale gazier yi, parce que defar naa pipeline yi pour mu raccorder yeneen centrale courant yi, pour ñu jël suñu gaz bi toggaat ko def ko courant, mu nekk favori Sénégal mën a bénéficier ci courant bu yomb comme ni ko Libye bénéficier woo. Da ne pétrole bi, comme ñu ngi ci am 600 milliards lañ daan commandé pétrole bitim réew di ko indi di ci togg courant, comme ñun fexe nañ ba am 1975 ak courant solaire. Léegi bu fekkee dañoo jël pétrole bi indiwaat ko fii Sénégal, di ko jëndee fii Sangomar di ko indi, fayatuñ transport bateau automatiquement, te ñun am nañ 500 milliards yoo xam ne ñu ngi koy am ci pétrole bi. Kon même bu ñuy jënd ci pétrole bi di ko transférer Sénégal, defatuñ transfert bateau, courant automatiquement daa war a wàcc, gaz dafa war a wàcc. Lii laa ko laaj nag, ndax bi nga demee Macky Sall comme signé wul woon accord gaz pour jaay, bi nga demee Mauritanie lan nga fa signé? Ndax Mauritanie amul xaalis bu ñuy financé, amul ak amul port Sénégal Mauritanie defoon nañ ko. Quel est l'accord?
Non, yow da nga waxoon ni jaay nañ.
Quel est l'accord?
Mais da nga waxoon ni jaay Oui.
dama waxoon ne jaay nañ. Waaw, léegi bi ma toogee fii ci kaso bi, yéen ñëpp ci journal yi gisoo leen premier cargaison gaz ñu jaay ko.
Ah waaw, yow yaa ngi njëkk xamal jaay bi, diffamation moom diffamation.
Xam nga dañ ne woon dama leen diffamé. Ba ma leen diffamé, waroon nañoo am gàcce xëy di jaayaat gaz bi. Dama toog, ma toog Rëbës nii di seetaan journal TFM, ñu ne dajji ne premier cargaison gazu Sénégal jaay nañ, te man jaay nañ rek lañ waxoon. Jaay nañ kay, jaayu maa gën a wóor wala damay jaay, loolu koy jot a jàpp nit. Jaay nañ la ñu waxoon, ñu ne jaayuñu, damaa leen diffamé parce que jaayuñu. Ma toog kaso Rëbës, ñu tëj ma 6 mois, moom fay def weer lañ génnee premier cargaison gaz Sénégal dem jaay ji ko. Biñ paree nag, moom moo man dama ne li mu waxoon ci ay propos ethnicisme, man du ma ko def te du ma d'accord kenn def ko. Mais dama ne moom waxoon na lii ci Macky Sall, mais Macky Sall jëfewu ko. Booba li ma naqari mooy marché Matam yi ñu arrêté te demul.
Ma ne moom daf ne woon Macky Sall bëggul Casamance, bëggul Joolaay, bëggul xeetu soutenance Joola. Loolu pourtant Ousmane Sonko wax na ko Macky Sall, mais est-ce que Macky Sall topp na ci Ousmane Sonko wala mu porté ko ci plainte?
Moo tax ñu toppee woo la diffusion de fausses nouvelles, propos contraires aux bonnes mœurs. Daanoon la amende bu toll ci 200 000 francs.
Ak 6 mois. Xam nga lu tax ma def loolu? Mais dama ko doon wan man bu ma doon tëdd kaso 6 weer, il faut ma montrer Sénégalais Ousmane Sonko ak Macky Sall.
Ah waaye yow da nga waxoon ni loolu déclaration politique la woon.
Mais déclaration politique la. Moom li mu defoon déclaration politique, bëgg a am ou tous ces attention wu les Ziguinchorois, tax mu ne Macky Sall bëggul joolaay, bëggul xeetu soutenance joolaa. Vidéo baa ngi circulé. Amadou Ba Pastef wedd na ko ci plateau TFM, ñu tegal ko nii ci télé bi mu
Mais coowal ethnie ak coow, c'est-à-dire coow lu mun a yëkkati ay xeet, xam nga dañ koy tere ci mbir.
Non, du yoon, du yoon. Mais Ousmane Sonko lu tax mu doon opposé di ko def?
Tey sax lu ni mel sax moo nekk ba tey ci.
Dama ne Ousmane Sonko léegi moom léegi xam nga ci nguuram, xam nga ci nguuram.
Entre parenthèses sax, lu ni mel ban commentaire nga ciy def?
Dama ne li may wax, xam nga Ngoné Saliou li mu wax dañ ko condamné fermement, parce que nous les Pulaar la Ngoné Saliou ainsi la ñun ñu xeet bu ñàkk jom lañ bokk.
Yow noo nekkee pulaar?
Man xam nga lu taxu nekk ma Pulaar?
Waaye Ablaye Ndiaye mii.
Waa déglu ma, man sama maam Sara Ndiadiane Ndiaye bi mu génnee Fass Boye mënta wax, ñuy xool nu ñu koy tegalee pour mu wax, ñu xam ban xeet la bokk. Cin lañ jël di ko teg, di teg ñaari was nii fi mu tëdd. Bu ñu tegee ñaari was mu des trois bi, cin bi di daanu, ñuy seetlu ba xam dina wax. Xam nga lu mu njëkk a wax? Wasu ji teti mooy ñetti tànku cin, ñetti yoon ngeen koy was. Man sama maam bi jur sama papa, yaayam joor sa pël la, ah joor saw la tudd. Sama maam bi jur sama yaay jigéen di mbenn jaw, seen kër dégguñu wolof.
Ah kon tukulóor pël pël pël.
Man ko man damay tiitaroo man li ma bokk. Ma yaakaar Sëñ Touba muy Xalpulaar, ma yaakaar Alaaji Malik muy Xalpulaar, ñi baax ci réew mi ñëpp doon ay Xalpulaar. Dew néew ma ñeneen dañoo bon de, mais Xalpulaar yi ba ñuy xeex indépendance, Mamadou Dia moo àndoon ak Senghor. Histoire bu ma sa jóg ci Sénégal, Xalpulaar yee taxaw. Tey jii bi ñu demee ba économie Sénégal dem, Abdoulaye Wade bi mu toogee di yore 180 quelques budget Sénégal avancé wuloon, kan la indi impôt domaine pour xaalis man avancé? Amadou Ba tukulóor il a jàppale Abdoulaye Wade ba amee ni budget bi ba 2400 milliards. Macky Sall ñëw yóbbu ko, ñaari pulaar yi, bii nekk ministre des finances, bii nekk président de la République, ñu yóbbu budget Sénégal 7003 milliards. Lu mas a am ci réew mi fii lu baax rek, Haalpulaar yi teg nañ seen tànk. Damaa jàpp ne kuy wax sa wax discours politique wala nga bañ Macky Sall, waxee ko ci benn anam, mais bul ci wax di ci tudd xeet. Man du ma d'accord nag ñu jàppoon ma ndax dama tudd xeet, ñu jàpp Abou Diallo ndax dafa tudd xeet, ñu jàpp Omar Sow ndax dafa tudd xeet. Ñu man ne tey Ngoné Saliou am na benn privilège saaga Macky Sall, saaga ñun Haalpulaar yëpp, ba pare ñu bëgg koo topp, ñuy xaar suñu plainte. Procureur moo woon autosaisir, ndax Abou Diallo ba mu waxee, procureur moo autosaisir. Omar Sow ba mu waxee, procureur moo autosaisir. Man bi ma waxee, procureur moo autosaisir. Lan moo tax Ngoné Saliou ñu wax procureur autosaisirwul ba ay association Haalpulaar ñooy def ay plainte? Man bi ma xëyee damaa def ay vocal ci groupe pulaar yépp ne leen bu kenn saaga Ngoné Saliou, bu ko kenn wax ju ñaaw, bu kenn tontu ni mu waxee, parce que bëgguñu koy génne di wax. Mais association crédible yu Haalpulaar yépp ak yéen avocats yi nga xam ne ay Haalpulaar ngeen, jël leen ay plainte ngeen teg ko ci ndoddu Ngoné Saliou. Te li muy wax bu ko réccu woon, ba mu defee vidéo réccu ba pare, Ngoné Saliou ñëw naa cybercriminalité ko fekk ko muy accompagner Lamine Daaru ak Boy Dakar. Man ma ñëw di accompagner kii Gaynde Macky bu jigéen. Mais fi ma toog, ñoom influenceur yu Pastef yu jigéen yi, lu ñu waxul dañ ko fàtte. Kulu naa nga jinax yeeg lépp di ko wax. Mais man sama personnalité ne me permettre pas ku dul wax ak sa jabar sax doo wax ak beneen jigéen. Ndax jigéen dafa faible, bëgguma di asarné wu ci jigéen wala may wax ci ñoom. Ma dem am ku may seet, influenceur yu góor Pastef yi di ma nuyu.
Léegi Ndiaye, baal ma rek. Je disais léegi nga baal ma point boobu rek, ñu dugg rapidement ci yeneen sujet, notamment li nga xamante ni moom moo di activité yi ma la doon wax sànq, yi nga xamante ni yaa ngi ko doon amal ci biir prison bi, parce que nee nañ bi nga fa nekkee am nga yoo fa jot a amal, rawatina ay néeg yu bees yu nga xamante ni jot nga ko fa tabax, yow en tant qu'entrepreneur bi nga xamante ni moom nga doon. Ndax loolu c'était sur instruction de Farba, ak tamit moyens yooyu ngeen ko defee fu mu jógee, wala ndax lu ni mel waa administration pénitentiaire ñoo xam ne tant est capable rek ñu daal lay jël pour nga amal yooyu les travaux?
Waaw, xam nga peine en prison sànq dafa am lu si am loo xam ne ñu bëri xamuñu ko. Prison bi ña fay liggéey ay détenus lañ. Garde yi, boo xoolee prison yi Sénégal yi, li fa nekk, li bu ñu ne woon benn prisonnier bu nekk, ñaari prisonniers yi nekk, benn garde moo leen war a garder. Nga jël 15 000 prisonniers, nga diviser ko en deux, mu nekk 7000 quelques gardes. État du Sénégal sax armée bu matagul 7000. Kon jàpp naa ne sécurité du am. Mais Yàlla moo dogal prisonnier prison bi, nit ñi fa nekk ñooy liggéey ci biir prison bi. Soo demee cuisine, ña fay togg ay prisonniers lañ. Soo ñëwee censure, ñiy contrôler lekk yi, am na lu man ñetti garde yu toog, mais ñi des ay travail lañ. Pour wàlle ne liggéey ci kaso bi, dafa am ñuy liggéey ci kaso bi d'abord, ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi liggéey ci biir kaso bi. Kaso bi am na ay ouvrier maçon yu fa nekk yoo xam ne suñ tëjee nit, du ñu bëgg civil di fa dugg di liggéey, parce que buñ tëjee nit sutura la, civil mën na faa dugg di liggéey, gis fa nit daan ne kii kat suñu koñ la dëkk, dem wax ko waa koñ bu fekk ne xëy na bi ñu ko tëjee ay bokkam ñu ngi koy nëbb. Moo tax préféré wuñ kaso civil jóge ci bitti ñëw di liggéey.
Li ci extraordinaire nit ñi di ko wax mooy ñu jàppale détenu politique, nga bokk Alliance pour la République ci nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, nga dem ci Rebeuss fekk ñu transformé, ñu bëgg transformé kaso bi, nga participer ci en tant que entrepreneur. Mais man defuma ko, wax naa la sànq ci départ émission bi, man citoyen sénégalais la. Sénégalais moo ma, Sénégal moo ma gënal Sonko, moo ma gënal Diomaye, moo ma gënal Macky Sall.
Mais idée bi fu mu jógee, ci yow wala da nga tombé ak administration bi soxla woon?
Mais dama Dañ ma arrêté. Fekk ne ñoom amoo Macky Sall depuis 2000 bi mu faloo en 2017 commencé woon na di tabaxaat Rebeuss ay bâtiments yu bees. Tabax na fa 44, 45, 46 ak 47. Bu ñu nee chambre yi ay 200 et quelques personnes lay def. Tabax fa 49, 50 ak 58 ak 43. Macky Sall defaraat fa paroir yi, kii fi ñuy wootee téléphone ak yépp ak paroir yi ba mu moderne. Mais budget bi ñu bàyyi woon ministre de la Justice, fekk na ñu ngi waroon a réformer waat Rebeuss ñaari bâtiment, benn bâtiment boo xam ne amoon na 12 chambres, 10 chambres yi, chambre bu nekk def na 12 personnes, ñaari chambre yi benn bu ne def na lu mat 150 personnes. Léegi nag ñu war koo toj ba pare kuulewaat ko ba pare yëkkatiwaat beneen bâtiment ci kaw boo xam ne benn bâtiment bu nekk dina def lu toll ci 150 personnes. Loolu nag laa fekk ñu attaamee ko ci biir projet bi di ko toj. Mais bi ko Farba gisee, kaso bi dafa feesoon dell ba ngay tëdd paquetage. Am na ñoo xam ne heure bi ngay toog ne ñu ngi toog seen tànk mu ngi tegu seen dënn ndax kaso bu fees. Ñu war ko améliorer, ñu tëj bâtiment bi, jëloon détenu yooyu nga xam ne boo jëlee 12 chambres nga calculer ko fois chambre bu nekk 12 personnes, nga jëlaat 150, ñaari chambre yu def bu nekk 150 personnes, ñu jël ko inséré waat ko ci néeg yi feesoon. Farba buy génn secteur am day romb néeg yi beneen secteur bi ay 9, 12, 14 ne buy dem ci dem day romb 1, 2, 3, 4. Xam na ne détenu yi nii ñu ngi ci condition yu metti. Farba ne dem wax chef de cour bi ne ko bâtiment bii ngeen gis ngeen bëgg ko defar, bu fe boo leen génne woon Ablaye Ndiaye bi coordonné sama plateforme de communication, entrepreneur la, peut-être mën na leen ko defal, mën na encadrer ouvrier yi ba ñu defal ko ci gaawaay bu gën a gaaw bi ñu ko waroon a defar. Man looloo indi sama sortie yi. Abdou Nguer tamit comme sama xarit la, daana ñëw di ma seet ci sama bërëbu liggéeykaay yi. Abdou Nguer ne leen Ablaye Ndiaye de demaat ci chef de cour waxaat ko loolu, ne ko Ablaye Ndiaye boo leen ko génne woon moom, malgré mu ngi ci communication formelle, Ablaye Ndiaye entrepreneur BTP la. Ba ma chef de cour wooloo wax ma ko, ma ne ko il faut ñu indil ma plan yi ma xool ko, est-ce que respecté nañ norme de construction yi wala respecté wuñ ko. Su dee respecté nañ plan BA bi ma xam wala déet. Ma ñëw amul plan béton armé. C'est ma levé li nga xam ne jàpp naa ne li ñu defoon ci ferraillage ci plan bi normal la, mais am na loo xam ne normalul, ma def ko à main levée, commandé loolu fer yooyu ñu commandé ko pour ñu mën a respecter norme de construction yi. Am na implantation yi ñu commencé woon def, ma ñëw changer implantation bi parce que Rebeuss fi mu nekk dafa am humidité ci place du ndox la, dafa am nappe d'eau, ndox mi day yéeg. Loo ñu ñëw rek di implanter ciment noonu ak ay poteau ci biir. Implantation nouveau yi ma fa def, ma fexe ba respecter norme de construction yi ci biir. Léegi nag mu neex chef de cour bi ak directeur bi parce que suñ sañoon képp koo xam ne am nga ñëw pour participer sa biir réew, nga ñëw participer ci sa biir réew. Par la suite nag Yàlla dimbali ñu defar ko ci 3 weer parce que chef de cour ñëw nañ mu ako mu dem ci néeg yi laajte ku fay maçon bu mën a liggéey. Fekkoon na fa Saalum Saalum mbër mu ngi foofu, moom moo jiite lépp lu jëm ci gasoil ak roñ birig ak lépp, Saalum Saalum moo ko def. Am na beneen maçon bu fa nekk bu tudd Góora ak Baye Sikkim ak benn da benn beneen waa sax David ku mën a liggéey te set loxo, pourtant beneen waa la, mais mu ngi ñëw fii dañu liggéeyal suñu kaso te fay ñu ko dërëm te beneen waa la. Affaire bi extraordinaire, maanaam li ci nekk mooy un bon citoyen Sénégal, foo dem fekk ñu liggéeyal sa dëkk da nga ci war a participer.
Léegi liggéey ngeen, mais est-ce que liggéey leen dañ leen ci fay dara wala?
Dara duñu la ko fay.
Ok.
Gratuite la. Adama Fall boo gisee mu génn di ko wax, dafa ñëw ñu tëj ko sama néeg, mu gis man sama chantier du ma fa liggéey 22 heures su ma nekkee ci biir sama entreprise, mais Rebeuss damay liggéey ba 20 heures rien que pour teel a pare bâtiment bi, détenu ñu mën leen wàññil seen néeg, ñu delluwaat ci condition yu baax, parce que boo fa xësee dugg dootoo xool sa bopp.
Ba pare liggéey bi tamit dal doon permettre ngay occupé waale.
Wa man du question occupé wu, man mënuma am jàmm Rebeuss li fekk maa ngi gis détenu ne ci biir.
Yow foo nekkoon paquetage?
Man daa naa paquetage, chambre une lañ ma dugal, dañ lay tëddal comme néew, bës la ba nga sës, ñu taf keneen ci sa kaw, bu ñu fa tegee tëstanu tànkam ci sa gémmiñ gi lay tegu. Nga fanaane ko ba bët set, bu sënkëree ñu la da te néeg bi day fees de. Dinañ dem ba ci booru douche ba ñu bàyyi lu tolloog 3 mètres. 3 mètres yooyu suñ tëralee nit ñi duñ ci xaj, dañuy jël nit ñi toog loo leen, soo toogee da ngay uuf nit mu tegu sa dënn bi. Condition yooyu moo nekk Rebeuss. Les conditions yooyu nekk fa nag, nga doon julli dugg ci biir kaso bi gis conditions yooyu, nga gis ñu war a participer ci nan la ñuy fexe ba conditions yi nit ñi nekk fi ci nekk ni jàmm. Soo ci participer wul, boo dee sénégalais nga, dañ koy laaj.
Def nga ñaata fan ci paquetage?
Man def naa paquetage 3 jours.
Après ñu
Parce que bi ñu may jàpp détenu politique la, traitement bi ma am ci biir départ bi laa xam ne détenu politique la, damay subir toutes les conséquences parce que xam naa ne détenu politique la. Léegi bi ma ñëwee ñu jàpp ma to li.
Gis nga bu ngeen bàyyil may tourné ngeen di romb ci kanamu caméra yi, loolu tamit dinaa ci rey nit ci télé bi.
Waaw, loolu tamit Bi ma fekkee ci biir kaso bi tamit, man ma dama am courage, parce que ku ne ku jàpp Farba Ngom jàpp ma, man ci ñëpp a ko xamoon. Bañ nañ ko ba dama def vidéo sama biir kër, jënd 12 jàllaa bi coton, ne leen ku jàpp Farba Ngom, maa ngi moom ñooy tëddandoo kaso. Ki def vidéo génnee ne maa ngi nii, maa yore communication te du ma ci delloo yootaa. Ku ko jàpp jàpp ma, man boo jàppee Farba Ngom nag ma defal li ma bëgg. Li ci extraordinaire at mooy dañ ne woon détenu du gis ci biti. Léegi néeg bi ma nekkoon 48, da ngay ñàkk kubéeru siwo, da nga koy jëndee paquet excellence 700, moom ngay jëndee kubéeru siwo pour upp. Am na ventilo, mais ventilo yi ngelaw bu tàng lay génn. Ma proposé ñu ne détenu du gis ci biti, ma proposé leen ay fenêtre yoo xam ne fenêtre yi da nga koy defar pare defal ko avant boo xam ne ku xool ci néeg bi, boo bëgg a yurndu sax ci suuf ngay gis ci biir prison, mais doo gis ci biti, mais ngelaw li dina dugg. Chef de cour bi accepté ko, proposé ko directeur bi, ñu ne ma commencé sa néeg. Ma bënn sama néeg bi ma nekkoon 48, 5 fenêtres ci néeg bi, douche bi benn dolli ko ci yi nekkoon néeg bi, doo ko am climat bu équilibre, parce que ventilo bi su ngelaw li traversé di jàll ni, su uppee ngelaw lu sedd lay upp. Mais bu fekkente ne néeg bi daa fat ak tàngaayu 249 détenus ci benn néeg, tàngaayu nit ñi rek day tax néeg bi dafay tàng jër.
Dëgg la.
Bi may commencé liggéey nag, ci laa dem yërndu 44, xam ne noonu la mel ak 45. Chef de cour bi ne ma demal ngeen wut ngeen bënn foofu tamit defar bu nekk foofu dafa am mur boo xam ne xeer yu njëkk yi ay ñoom Saalum Saalum mbët ñooy ñëw ak ñoom may ga bënn ko ay matt piqueuse ba fenêtre yi génn. Ma doog indi maçon ñu fini ko. Heure bi ñu koy fini nag, kaso la, amul defar tey bàyyi suba. Soudeur métal yi dañuy liggéey, ñoom lexu maa ngi leen di gërëm parce que ñoom ñooy soudeur métal yi di liggéey foofu. Bu ko defee ñu lii ko, ñu monté ko ci jour bi. Mu ne ma xoolaatal ci kaw, ñu ànd ma ak moom vérifié ñaari chambre yi ne ci kaw tamit. Mu ne ma bënnal foofu. 58 bi, 50 bi Abdou Nguer nekk amoon na ñaari fenêtre, seen douche amuloon fenêtre, xet gi ci biir néeg bi lay dellu si. Chef du ko ne foofu tamit dafa féete woon a géej gi, bënn ko, mais ñu def ci avant yooyu mu wàcc. Ndax moom dane moom jàppul, dañ koo tëjloo, waaye nu mu mën a def moom directeur bi ba détenu yi ci nekk ci biir kaso yi seen condition wàññeeku. Kaso bi fees neexu leen ñoom de, waaye nekkul na ñoom ñooy jàpp. État du Sénégal mooy jàpp ak justice, mais justice du Sénégal bi jàpp amul kaso yu doy pour tëj nit ñi. Léegi nag mënoo jàpp ay bàyyu jàmbur yoo xam ne léeg-léeg ñu gis naa fa benn paa boo xam ne Kolda la dëkk, jóge France di dem Kolda di ñibbisi, moom mag la, di dawalal boppam, mu xool benn waay bu taxaw mu yóbbaale ko. Ndekete waa ji faux billet la yow, dañ ko localisé. Mais yow localisé wuñu oto bi, waa ji lañ localisé, ñu wàccee ko. Mu ne ànduma ak moom, teewul paa ba mu ngi fa 2 ans, jabaram dee na, doomam dee na, ba pare paa bi mu ngi ci biir kaso bi, su la expliqué problème dafay jooy.
Oh.
Am naa sama benn jarbaat boo xam ne yaayam sama xarit la woon, dama gañe woon seen dëkk marché, ma xàmmee ko bi mu nekkee xale di def collège. Xale bi ma xàmmee ko, ma ñëw Rëbës, moom moo ma xàmmee waat. Jàng na ba nekk ingénieur agronome, di liggéey ci benn société fii à Sénégal. Benn xaritam bu jógee Mali ñëw, mu di ko déposé cité ci auto service am, ne ko xaaral ma xaaral ci oto bi. Ndekete moom kooku tamit ay faux billets yu mu raxas la yoroon. Bi ma expliqué ci biir, gars yi jàpp ñu yoroon faux billets ci kaw, fekk ko ci biti, moom moo indi woon waa ji, ñu jàpp ko, déchargé nañ ko, mais booy mu ngi 9 mois prison ba léegi kenn yóbbu ko enquête pour bàyyi ko. Boo duggee Rëbës nag looloo fa ne. Bu doon détenu bi rey nit wala ki violé te dafa def wala ki sàcc alalu jàmbur, lu kaso bi metti metti loolu du la metti. Mais sénégalais yi nga xam ne erreur leen fa dugal, fekk ñaari taximan ña nga fa yoo xam ne dañ am ku jëlee xew Touba yëpp ko ci bis, ñëw ba Thiès yàkkale leen, yàkkale ko ñoom, ñu luy ñaari taxi Thiès pour indi ko Dakar. Taximan dañ leen luy rek pour ñu indi xar yi, ñu gendarmerie di ko contrôler. Nee nañ taximan yi ñoom expliqué, nee na ñu jàpp ñett ñi yoroon xar yi ci nekkoon ci biir taxi bi, yóbbu leen ci oto gendarmerie. Xaw ma nan lañ def daal bañ ne oto sàcc dañoo rëcc. Nee nañ bi ñu rëccee, nee na gars yi jekki-jekki ñoo fekk leen, ñoom ñaari chauffeur yi jàpp leen, ñoom ñaari ñoom ña nga biir Rëbës tëdd te defuñu dara, dañ leen luy seen taxi rek pour indi leen. Kaso bi soo dindee ñu deful dara ci biir kaso bi, dara desu fa. Te man li may demandé mooy le ministre de l'intérieur mu fexe ba administration, ministre administration génie militaire, mooy kuréel gi tabax ci armée bi, ñu lëkkale leen ak administration pénitentiaire, ñu jël détenus yi ne ci biir kaso bi, yóbbu leen ci chantier yi état yore, ñuy liggéeyal état, ñu leen defal leen peine financière, seen moitié salaire di dem ci seen famille, beneen moitié salaire bi dem ci kaso bi. Parce que kaso bi kat ñu ngi dépensé presque 15 à 17 millions par jour, boo ko boolee par mois 400 et quelques millions la, amulul benn njëriñ al Sénégal, xaalis boobu xaj na feneen.
D'accord.
Kon mën nañoo jël détenu yi yóbbu leen ñu dem. Mais Penda, man li ñuy def, li ko sénégalais yi dem, man dama bëggoon bëgg a wane rek sénégalais bu nekk foo mën a nekk, même boo nekk sa biir quartier ñuy defar école, miir ba yàqu, ngay ouvrier, demal nga jàpp ca ñu defar ko. Bu ñuy defar jumaa dara yàqu fa. Bu ñuy defar hôpital dara yàqu fa. Maanaam dañu war a am honnête citoyen des sénégalais yoo xam ne lépp lu ñu gis ci seen alalu réew mu yàqu, ñu doon un bon citoyen pour dem di participer ci loolu. Man loolu du léegi laa koy def. Yàgg naa di ko def ci ay daara alxuraan, di ko def ci leneen, mais amul sens nga di vanter wu sa bopp.
C'est important.
Man pour wane rek sénégalais bu nekk foo mën a nekk, nekkal bon exemplaire rek moo tax ma def loolu.
Alors Ablaye Ndiaye, li nga nekk di wax ni am na solo, mais waxtu bi jeex na. Mais rapidement bëggoon na am tamit si Loo ñu mën a baaxee ci jamono ji, fan la état de santé wu Farba toll ginnaaw ba ñu ko yàgg ruumalaatee boobu ba tey? Mais aussi nga dégg sortie bi nga xamante ni l'ancien procureur Aliou Ndao demoo defoon na ko ci, demoon sax bay dutee ci li nga xamante ni moom moo di bokk bi nga xamante ni moom la médecin bi doon saytu état de santé am, bokk ci li nga xamante ni moo di ordre des avocats ki nga xam, parce que dem na sax ba fàttali ni moo doon suivre le cas bi ba Bourgi. Jàpp na tamit ci ni mu waxee ñenn ñi souvent c'est stratégique rek ñuy wax waxu état de santé ngir ñu mun leen bàyyi ñu am liberté provisoire.
Mais xam nga Farba nekkul ne moom moo demandé pour ñu saytu ko. Dafa feebar, juge bi xam ne dafa feebar, médecin yi nekk biir Rebeuss di ko faj ci biir, déclaré ñu xam ne dafa feebar. Mais ordre des médecins du Sénégal, Farba Ngom du médecin bay diriger ordre des médecins du Sénégal. Te Farba ci biir kaso bi la nekk, 10 minute ak juróom la am téléphone. Ku nekk ci biir kaso bi ñu tëj la, nga am 10 minute ak juróom téléphone, yow koy woo te woo bi appel normal la.
Dugguñu ci, c'est-à-dire bëgguma dugg ci secret médical bi.
Mais ndax waxuma secret médical bi.
Mais ndax feebar bu mu am bi
secret médicalu Farba bi, dafa feebar feebar bu garaaw ba Farba chaque jour bu sa téléphone sonné da ngay ragal ne dañu laa wax ne Farba faatu na. Foofu la toll penda situation yi la Farba toll. Mais dama la bëgg a wax ne li procureur bëgg a sukkandiku Aliou Ndao mooy nekkul ne Farba Ngom moo sàkk pour ñu indil ko médecin. Ordre des médecins du Sénégal, procureur de la République moo leen saisir pour ñu tànnal ko benn médecin bu dem saytul ko Farba ndax feebar bi ñuy wax ci Farba dëgg la. Te Farba bi ñu koy def mandat de dépôt, soo expertise médicale tegoon nañu ko ci taabal ji. Mais li ci garaaw mooy bi ñu ko xoolee ba ñetti feebar yooyu am, Alassane Mbaye ñëw ne bu ñu ko bàyyee mën naa dee ci biir kaso bi parce que mën naa am mort nocturne. Mais ñoom dañ ko fee bàyyi di jëlaat temps ne dañuy indiwaat yeneen médecin ñu saytuwaat ba xam li Alassane Mbaye di wax dëgg la. Diggante boobu Farba Ngom mën na cee faatu. Yàlla dimbali ko muy dematin feebar bi. Man nag maa fekkee, bakkan lay laaj, maak Farba nekkoon biir kaso. Loolu yëpp bi muy xew ci biir la ma fekk, ma bokkaat ak moom secteur. Bu ma génnee cour dama koy gis néegam, su génnee cour ma ak moom ñooy bokk.
Kon daal tappalewul.
Biñ ko mo appareil yi ñu ko mujjee montel dimanche bi ñu ko daan génnee muy dem di yóbbu hôpital, ñaari médecins yi daf may fekk may tabax poste bi nekk ci buntu kaso bi. Booy génn fa la ma daan fekk, ñu dugal ko ci oto yóbbu ko hôpital def ñett yi. Mu tombé ak weekend, ñu montel ko appareil yi ne ci yaram. Maag moom ñoo nekk ci weekend bi, day génn cour, ma génn cour, bokkuñu néeg mais ñoo bokk benn secteur. Boo ko fekkee ñu monté appareil bi yëpp ay yaram, yaram bi yëpp ay appareil. Ñooñu dem jël contre expertise yóbbul ko juge bi ne ko kii bu nekkee ci kaso bi mënta nekk ci milieu carcéral, bu nekkee fu ñu koy tëj mën naa tëdd di nelaw faatu guddi. Te loolu moo ko daloon biir Rebeuss ba ñu évacué ko hôpital. Mais bi ñu ko yóbboo pavillon spécial, pavillon spécial du clinique ah, pavillon spécial kaso la. Daa am chef de cour comme Rebeuss, am directeur comme Rebeuss, am ay garde, am ay néeg ñu di la tëj. Lenn moo ci nekkoon mooy day kaso bu ñu tabax ci biir hôpital. Léegi boo feebaree médecins yi dañuy gaaw a ñëw.
Hôpital bu ñu tabax ci biir kaso.
Kaso bu ñu tabax, kaso bu ñu tabax ci.
Hôpital.
Hôpital bu ñu boo xam dañoo tabax kaso boo xam dañu ko tabax ci biir hôpital.
Non, hôpital bu ñu tabax ci biir kaso.
Déedéet, non, kaso la bu ñu indi tabax ko ci biir hôpital bi.
Ah d'accord.
Damay déglu baax, hôpital Dantec.
Ah oui.
Moo rëy. Ñu jël benn espace tabax fa kaso boo xam ne kaso malade la.
D'accord.
Mais dañ ne la pavillon spécial ci biir hôpital lay nekk. Mais Dantec dañ ko toj di ko tabaxaat depuis kañ? Nekkatul hôpital. Farba bu ko feebar daanelee bi mu crisé ci biir foofu, fan lañ ko yóbbu?
Principal.
Mais principal amul pavillon spécial. Même bu fekkonte ne bëggoo bàyyi Farba ndax politique, war nga koo jël yóbbu ko clinique nga xam ne ci biir hôpital lay nekk di faju. Mais da nga ko jël yóbbu ko pavillon spécial boo xam ne au moment que dañ ne woon da nekk ci milieu carcéral. Te pavillon spécial laa bëgg mu leer Sénégalais yëpp, ku ci yaakaar ne pavillon spécial ab clinique la, yaa ngi nax sa bopp. Kaso la, mu am directeur, am chef de cour, ami néeg ñu di la tëj, ngay génn cour comme ni ngay génne cour Rebeuss.
Kon daal feebaram bi du stratégie. Dafa feebar.
Ban kan mooy maanaam feebar stratégie? Ki ko wax ba mu feebaree Macky Sall da doon dépensé ci moom xaalis ndax daa gëmoon ne daa feebar mooy Ousmane Sonko. Mais moom moo génn taxaw Dakar Arena fii ne maa defoon stratégie, di bàkku ne moom stratégie la woon di wane ne looloo tax nag ñoom comme dañu doon ay tappalekat moo tax ku feebar dëgg ni la Maodo Malick Mbaye. Mais man bi mu ko indee Rebeuss dama yaakaar day dee foofu. Suñu néeg lañ ko njëkk indi, mënul sax nokki, ay appareil lañ ko monteel, ñu daw yóbbu ko clinique, après doo ko jël évacuer ko pavillon spécial. Mais Farba dañ ne vie am compatible pour mu nekk ci biir kaso.
D'accord.
Bu tëddee di nelaw mën na faa jaare faatu.
Mais nii ça va quand même fan
Benn dama ne la tey ba tey fi mu toll nii. Saa yoo demee ñun ñu ko gën a jege, mënoo nekk ci plateforme de communication te du la raconter ngay xam situation santé am fan la toll. Mënta nekk ci situation communication njabootam di jooy te du leen permettre ñu génne ko, même bu fekkente ne dañ koy jàpp ba mu toog mu ñëw wax ak ñoom. Mu ngi ci ay situation de santé yu délicate. Ci diggante dund ak dee la nekk.
Ablaye Ndiaye, waxtu bi jeex na.
Mais nous sa famille, nous sa protocole politique, ñun ñu ngi préparé faire face ak ñoom. Démb dem naa laayeen ci xalifa bi ak délégation, le président conseil départemental département Kanel, adjoint maire des Agnam Ali Ba bi coordonné commission Bossé ak Sidi Kawari Dia, adjoint maire des Agnam. Deccu lañ Dem nañ seeti ci Khalifa Laayeen, demoon nañ Touba, dem nañ Kaolack, daañu dem Kaolack, daañu dem fépp. Incha Allahu rabbi, fii ci kanam daañu def marche pacifique. Ñun ñi bokk ak Farba te dëkk ci région de Matam te résider à Dakar, wane suñu bopp ak l'ensemble de l'opposition du Sénégal ak l'ensemble des partis APR bi ñu bokk. Bu boobaa nag, bu fekkee état du Sénégal deful li ko war, ñun duñ xaar ba Farba Ngom di dee ci biir kaso.
Jërëjëf Ablaye Ndiaye bu Farba. Rappelé que ni yow yaa géré communication bu Farba, ancien détenu. Tey yaa nekkoon suñu gan ci suñu entretien du jour, waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi ñu mën a baaxee jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom bi ngay représenté. Di la remercier ci wuy si bi nga wuy suñu invitation, di remercier la régie, di leen jox dig dégg ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.